Sam si la Dakar metti na, Dakar a metti, barki Sëriñ Bamba Mbàkke. Xoolal reer bi lii ni mu tuutee 3000, 3000 la de. Te yow meer ba maa fa daan jënd 1000 francs suur desal, te lii leer na man du ma desal. Ak néeg bi nga xam ne génn guddi la 15 000 génn guddi pour fanaan fi xëy dem doxi sa soxla 3000. Barki Sëriñ Saliou Mbàkke, lii moo metti. Dund gi Yàlla ñu ci Yàlla musal. Seet 15 000 yi ma nar a fay nii ci guddi gi nii. Lii daa neexul, daa neexul. Da ñëwaguma ko sax. Ñu ne Sëriñ Tuubaa Mbàkke cam. Xam nga ne lii jaadu na lii. Xool waa ji, benn télé bu ndaw, benn coiffeuse ak affaire bële léegi jëriñu fi dara, ak kilim bële ak affaire bii ak lii ma toog ak fii ma toog di lekk journée 20 000. Lii jaadu na, waxa sa diggante Yàlla, lii jaadu na. Sëñ bi Dakar daa metti, parce que Sëriñ Tuubaa ndaw lu ci moytuwul Dakar doo am xaalis. Dakar dafa metti léegi waaye génn guddi 15 000 francs ma bëgg ko fay ci néeg bi, loolu du yoon sëñ bi. Xoolal xàmp naa ci ñaari xàmp, gis nga lim des, mu leen nii duma suur, te lim ñu ko jaay war naa mat ay 3500 xaw ma 4000. Ba pare nga boole koog néeg boo xam ne benn guddi nga fi fanaan 3000. Bu doon Tuubaa da nga gis ku la aalu kër ak kër, da nga gis ku la ko aal te doo fay dara. Nga xam ne ins bi nii maanaam yeewoogoo 19 000 dem, yeewoogoo 19 000 dem, yeewoogoo ñàkk 19 000 ci guddi gi.